أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokku internet SSB TV, la télévision qui fait la différence, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, amaat kontaan ak mbégte si jàkkaarloo ñun bi ngeen jàkkaarloo ñun, waaye seetaan bi ngeen ñuy seetaan. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Ñëwaat ak yéen nag seen émission bii di Al Mizan. Al Mizan nag, comme nu mu leen ko faral di leen ko defalee, waxoon naa leen dinañ fi dalal ay kàngam, dinañ fi dalal ay borom xam-xam. Tey nag Al Mizan dafa génn dem seeti benn kàngam ne di yëngu si wàllu faj, nekk sëriñ bu mag fii si Alou Baye Ñaax, nekk ku Yàlla baaxal, waaye nekk ku am xam-xam, macha Allah. Bu ko defee nag, sëriñ boobu nag duñ leen ko wax, dañuy bàyyi rek ngeen découvrir ko seen bopp. Bu ko defee rek, xam naa dañ koy daal di nuyu. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, maa ngi lay fay, soxna Khadija Rasoul.
Baa ngi ci jàmm rek?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ñu bàyyi rek nga nuyoo ko mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Allahumma iftax lana futuha al arifina bi xikmatika warham zunubana wa walidina wa jamia al islami wal muslimina wal muslimati. Allahumma asfatukum bi qudrati al azizi al jabbaari, walakin akthara annaasa la yaalamuun. Maa ngi nuyu Sénégal yépp, di nuyu soxna Khadija Rasoul.
Ah, macha Allah, ñu ngi lay fay bu baax. Kon mu ngi noonu, moom lañ leen doon wax, moom mooy Serigne Omar bu Serigne Babacar Sy borom yaqin. Mu ngi noonu, macha Allah, comme li ñu leen ko waxee léegi rek, nekk borom xam-xam, nekk ku Yàlla baaxal, waaye nekk ku mun a faj, macha Allah. Bu ko defee nag, xam naa ni dañuy daal di nag dugg ci suñuy question. Bu ñu njëkkee moom mooy si wàllu néew kàttan.
Waaw, néew kattan mën naa ne la moo jaxase réew mi. Koo gis moom lay jàmbat, jeunesse bi ñëpp moom la ñuy jàmbat. Waaye néew kattan dañ koy faj incha Allahu taala ci weer. Te buñ la joxee traitement yi, weer bu ko matee, incha Allahu taala nga jotaat sa kattan na mu waree, incha Allahu taala.
Ah, kon si weer rek nga koy faj?
Waa, ci weer. Bu la jigee sax mën naa bañ a soxna Khadija Rasoul.
Kon néew kàttan dina dañ?
Waaw, néew kattan day dañ, ndaxte boo xoolee, soxna Khadija Rasoul, li nga xamante ni mooy néew kattan, ñi ci ëpp dañ koy fajee ci ay pommade. Waaye pommade en généralement day am effet secondaire. Maanaam ñun nag li nga xamante ne bi moom la ñuy faje néew kattan mooy suñu garabu maam yi. Te garabu maam yi nga xamante ne bi moom la ñuy faje néew kattan, garab yi boo koy jëndi, il faut que nga xam jinne yi yéeg ci kaw garab gi. Pour nga jënd garab ga, da ngay xam jinne ji yéeg ci kaw garab gi, nga xam jinne jooju ay maamam, ay baayam, nga mën kaa neexal soog a am ca garab googa, mën a mélanger garab yi ngay ànd yi muy àndal, composé ko, boole ko turu Yàlla bi mu àndal, nga soog koo mën a jox jaam Yàlla yi mu jëriñ leen.
Mais ban néew façon néew kàttan ngay faj?
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale, am ñoo xam ne da leen dab. Bëggoon nañ nga leeral ñu tamit ban
Waaw, ki nga xamante ne bi dafa néew kartan te mu judduwaale ko, kooku mënuñu ko faj. Kooku mënuñu ko faj. Mais ki nga xamante ni daa amoon kartan, dem ba yàgg mu néew kartan, kooku bu ñëwee, incha Allahu taala dinañ ko tegaat ci code. Bu fekkee jig na ko, mën naa bañ a mat weer. Bu fekkee nag jigu ko, weer ca la yëpp, incha Allahu taala mu jotaat lii nga xamante ni mooy kartanam. Soxna Khadija Rasoul, xam nga néew kartan dafa toj réew mi ba ku jóg ne damay defar néew kartan. Mais dama lay wax benn mbir boo xamante ne bi ne la suñu garabu maam yi, billahi alladi la ilaha illa huwa, képp ku xamul jinne mënoo koo jënd. Wallahi alazim, da ngay xam jinne, jàng xam-xamu jinne, xam ni ñu waxtaane jinne, xam ni leen di jate, xam ni leen di neexale, pour nga mën a am ci garab yi nga soxla, man kaa composé ak turu Yàlla ba muy àndal, mu soog a jëriñ doomu aadama yi. Bu fekkee li ñuy wax garabu xay, garabu xay, ñi ko xam-xam nañ ni dafa wex xat, te nag lu wex en généralement jinne ji waxe cee dëkk. Ak garab bi ñuy wax ñàndam, boo boolee ñàndam ak xay, ñaari garab yooyu ngay composé. La muy àndal nag duma ko wax ndax télévision.
Mais ñaari garab yooyu laa la wax muy te chaque jour nit ñi romb ko fii di ko ñàkkal fayda, muy xay ak ñàndam. Ñaari garab yooyu ngay composé, boole ko turu Yàlla ba muy àndal ak lañ koy composé. Billahi alladi la ilaha illa huwa, ma ne la buñ la tegaloon 10 jigéen nga satisfaire leen, wallahi alazim. Kooku moom na ñëpp xam ne dañ koy faj, tegge ko ba mu set ci yow spécial, incha Allahu taala.
Kon néew kàttan bi nga xam ne dafa dem nit ki, boobu daal ngay faj.
Waaw, boobu
waaye bi nga xam ne dafa kaa judduwaale, boobu mënoo ko faj.
Waaw, boobu duñ ko faj. Xam nga Sénégal, soxna Khadija Rasoul, dafa nekk réew moo xam ne daa neexul waxee, parce que boo nee damay faj néew kartan, nit dina ko judduwaale ca du la ko wax. Ngeen jëflante ci yow ak moom, gisul résultat, mu taxaw ne borom yaqin xamul dara, nangam ak nangam. Waaye boo leeralee, préciser mu leer, mooy ki nga xamante ne bi da nga kaa judduwaale, mënuñu kaa faj. Mais ki nga xamante ne bi daf laa dal, boo ñëwee dañ koy teggi ba mu set wecc laa la wax, joxaat la kartan goo xamante ni amaana sax ba ngay am kartan amoo ko. Kooku maa la ko.
Mais traitement bi nan lay demee?
Traitement bi mooy lenn la, mooy boo ndekkee kuddu, boo añee kuddu, boo reeree kuddu, lii nga koy booleel, nga naan ko ak meew ak ndox mu tàng, nga naan ko. Mais dama ne la boo ko naanee nag, mais pas avant ngay sëy, da nga koy naan nga toog 30 minutes avant ngaa sëy. 30 minutes su matee, yow yaay commencé sentir ci sa bopp kartan goo xamante ne bii nekkul woon ci yow, parce que loolu ci sa siddit lay dox, te góor siddit la, ci sa siddit lay dox. Yow yaay commencé sentir beneen puissance bu nekk ci yow boo xamante ne bii nekkul woon ci yow, mu leer na kon garab gii am na lu mu def ci yow. Jeexintal bi yaa ngi koy commencé yëg ci sa yaram, waaw.
Waaw, bëggoon nañ nag nga wan ñu garab boobu ban.
Waaw, garab gi.
Xam ne mooy faj néew kàttan.
Garab gi mooy faj néew kàttan. Képp koo xamante ni bii am nga jafe-jafe yi néegu sëy te judduwaale woo ko, daf laa dab, insha Allahu taala, boo ñëwee ñu jox la garab, nga topp traitement bi comme ni ñu la ko waxee, billahi alladi la ilaha illa huwa, di nga jotaat sa kartan comme nu ëpp ni nga amee woon kartan. Ndaxte nag la ca nekk ñun xam nañ ko, lañ ko composé xam nañ ko, li muy jëriñ xam nañ ko. Xam nga soxna Khadija Rose, damay dégg olof yi di wax ne maa fekkee bakkan lay laaj. Man garab gi dama kaa utiliser ci gàttal kon. Waaw kay.
Ko utiliser.
Dama ko, waaw, dama kaa utiliser moo tax ma xam ko. Waxuma lenn loo xamante ni bii utiliser wu ma ko. Man lu may jox doomu aadama yi, bala ma koy jox askan bi, man maa koy utiliser ba xam lan lay jëriñ, ma soog kaa génne jox askan bi. Bu ma gaañee rek du ma ko jox ku Yàlla bind, bu ma jëriñee rek ma tasaare. Waaye lii man dama kaa utiliser. Képp koo xamante ni bii néew nga kartan ci sa néew sëy, dama ne la boo ko jëfandikoo, dama ne la yow boo xëyee loo daanul dégg ci sa kër di nga ko dégg ci sa diggante ak sa borom, sa soxna. Kooku maa la ko wax ci lu amul sikki sàkk, waaw.
Macha Allah.
Traitement bi ñaari pot lay nekk. Ñaari pot lay doon. Ñaari pot yi bu jeexee, li des ci sa dund bu la neexee bul ko jëndaat. Li des ci sa dund bul ko jëndaat. Man bokkuma ak ñi nga xam ne dañ lay jaay garab naan la da nga koy jeexal nga ñëwaat rendez-vous, nga ñëwaat rendez-vous, nga ñëwaat. Déedéet, bu la neexee ñëwal nga jëndandoo ñaari pot, boo ko utiliser ba mu jeex, jeex na.
Kon benn yoon boobu muy ñëw rek.
Benn yoon boobu muy ñëw, bu jëndee ñaari pot yi utiliser ko mooy traitement bi. Wax day leer nag, benn pot du mooy traitement bi. Ñaari pot mooy traitement bi. Boo jëndee ñaari pot nga utiliser ko ba mu jeex, lépp loo xamante ne bi wax nan la ko ci garab gi te gisoo ko ci, boo joxe woon 1 million woote waatal téléphone ñu joxaat la sa xaalis. Xanaa loolu leer na. Ok.
Ah, macha Allah, mu ngi noonu. Kon kooku mooy Cheikh Omar Sarr bu sëriñ borom yaqin bu sëriñ Babacar Sy. Mu ngi noonu, comme lu mu leen ko waxee léegi rek. Ah, nee na day faj néew kàttan, waaye bu fekkee ne nag da nga ko judduwaale du ko faj. Bu fekkee ne nag daf laa dab, dina ko faj si un mois la wax. Ñaari pot la lay jox, boo ko utiliser sa kàttan dellusiwaat. Kon mu ngi noonu, daw si leen ñëw, xam ne nag sëriñ bu mag baa ngi nii, macha Allah, ki ngeen doon wër mu ngi nii. Ku fi ñëw daal sa ajo faju, ku fi ñëw rek sa ajo faju, macha Allah, mu ngi noonu. Bu ko defee rek xam naa di ci jàllal si beneen bi, muy lu lëmbee réew bi, muy lu bëri si réew mi, muy hémorroïde. Hémorroïde sonal na nit ñi. Mais loolu lan moo koy indi? Hémorroïde lan moo koy indi?
Hémorroïde li koy indi, ñi ëpp boo waxee dañ naan la toogaay la. Am na ñoo xam ne tooguñu sax te dañoo am hémorroïde, liggéeyuñu liggéeyu toog te dañoo amee hémorroïde. Hémorroïde li ci ëpp suñu lekk yi la. Bi ci des, ndoxu siti bu la gañee force hémorroïde. Ndoxu siti Mooy jur hémorroïde. Su la gañee rek égal hémorroïde. Te ndoxu siti dafa nekk loo xamante ne bi sénégalais dañ koy fooy, te lu garaaw la, soxna Xadija Rasul. Ndoxu siti benn mooy indi say bët di lëndëm, mooy indi sa yaram di xesane, foo wokk mu def tuut, mooy indi nga dem ba indi la jafe-jafe néew kartan gii ñu doon wax tey jii. Loolu yëpp ndoxu siti moo koy indi. Li nga xamante ne bii nag mooy hémorroïde, muy bu génn bi, muy bu nëbb bi, bépp boo ci am, incha Allahu taala, boo ko fi indee ñu faj.
Macha Allah. Kon mooy hémorroïde bu nëbbu bi wala bu feeñ bi, ci nan nga koy fajee?
Waaw, hémorroïde nag dafa nekk li nga xamante ni bii ñi ëpp dañ naan la bi ci biir moo gën a naqaree faj. Waaye man garab gi ma lay jox, bi ci biir lay njëkk a faj bala moo faj bi ci biti. Bi gën a naqaree faj, moom lay faj ba pare bala moo laa jox fajal bi ci biti. Sama garab it damay wax soxna Xadija Rasul ne ku koy naan, bul ko naan bëccëg. Boo ko naanee bëccëg doo liggéey, ndax da ngay tuur ndox baagante baagante, da ngay tuur ndox, tuur ndox bi day tegalantoo, day tegalantoo, da koy dagg dagg ko, nga saw ko ay lumbu deret. Mooy picc bi nekk ci sa biir bi lay dagg, nga koy saw ay lumbu deret. Xam nga kon bu ko daggee nga saw ko lumbu deret, li nekkoon ci sa biir bi, ça veut dire que kon raxas na ko. Kooku da nga koy tuur ndox mu génn. Bu fekkee nag bu bi nga xamante ne bi dafa génn ci biti la def picc, boo naanee sunguf si ba pare, da ngay jël ci sunguf si nga laal ci sa baaram, xool fi picc bi toll, nga laal ko ci. Da koy ëf ba mu toll ni manq, mu toj ko, génne liquide bi nga xamante ni bi yépp nekkoon na ci ba tax mu def picc. Liquide boobu su dañee, après nga continuer di ko naan, day dem ba day jeex, set wecc ci yow. Man soxna Xadija Rasul, lu ma la wax dama am fu ma ko teg. Bii mooy bu hémorroïde bi. Xam nga sànq woon naa la bi nga xamante ni bii mooy bu kartan bi. Bu weex bii, borom sunguf si, mooy bu hémorroïde bi.
Hémorroïde.
Boo ko ñamoon daa wex xat xat xat. Man mii di wax yow dama kaa utiliser. Man soxna Xadija Rasul, lu ma lay wax dama kaa utiliser. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dama hémorroïde lii ma faj. Ma utiliser ko, mu dem ba dagg ko ci man. Toog naa une semaine boo xam ne mënu ma génn ndax tur ndox bu tegalam toog. Ma dem ba yëg ne kon lii baax na. Képp koo xamante ne bi da ngaa hémorroïde, nga utiliser ko. Moom nag amul ñaari pot, benn pot.
Benn pot la.
Benn pot bi ngay jënd, utiliser la ko niñ la ko waxee, di ko naan, di ko boole ak ndox. Amul ndox mu tàng, amul meew, amul dara. Noonu nga koy boole, yëngal zirik, naan. Bu fekkee bu génn bi la, nga laal ci sunguf bi, laal ko fi génn, nga def ko ba pot bi jeex, nga xool. Yow képp koo xamante ne bi soxna Xadija Rasul day waxati hémorroïde, yow yaay jàpp ci loxoom ba indi ko ba ci ne ko kaay ma yóbbal ci Sëriñ Cheikh Omar Sarr bu Sëñ Babacar borom yàqi. Wallahi alazim, kooku moom na ko ñëpp xam. Laa faqara nag du pukkare, waaw.
Traitement bi ba ñaata la kii lay nekk, ñaata jour wala ñaata semaine?
Kii bu la jigee une semaine la.
Une semaine.
Billahi, bu la jigee ci une semaine mu wér. Bu fekkee nag jigu la 15 jours.
Loolu gàtt na.
Wallahi, man dama ne la soxna Xadija Rasul.
Hémorroïde dafa nekk kii bu jàngoro bu nakaree faj.
Waaw.
Nekk na bu nakaree faj, moo tax boo nee une semaine wala 15 jours damay xaw a jaaxal.
Waaw, dafa nekk lu naqaree faj ci ñi ko mënul, ci ñi ko xamul. Gis nga li nga xamul, maîtriser woo ko, day compliqué ci yow. Yow benn rek émission bii ngay def amul lu ci compliqué ci yow, ndax da nga koo jàng mën ko. Keneen tamit la mu jàng domaine am da koy maîtriser mën ko, amul lu cay jafe ci moom. Mais dama ne la barki sëñ Babacar Sy, bu la jigee une semaine du ko weesu. Bu fekkee jigu la 15 jours la, boo ci defee 15 jours gisoo ci dara, defal vidéo nga weer ma ci àddina. Defal vidéo nga ni borom yaqin li muy def joxe baaxul. Kooku kay loolu damaa ñemee li may wax, parce que damaa xam la ca nekk, damaa xam li nekk ci garab gi. Neexaluma ci ku Yàlla bind, kooku neexaluma ci kenn ku Yàlla bind, parce que xam naa liy njëriñu garab gi. Ok.
Macha Allah, mi ngi noonu comme ni mu ko waxee rek, moom dafa mel ni yaramam daa xaw a tàng. Macha Allah, mu ngi noonu comme ni mu ko waxee rek, nee na hémorroïde da koy faj si une semaine wala 15 jours. Ah, macha Allah, mi ngi noonu. Kon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo am hémorroïde, am feebaru hémorroïde boobu nga xam ne daanaka bu nekkee si yow, jàngoro yu mu lay mën a jural lu bari la. Mais sëriñ bi, garab bi moom Nan la la mën a yóbbee? Ah, hémorroïde nan la la mën a yóbbee?
Waaw, soxna Khadija Rasoul, hémorroïde mooy jur néew kartan, parce que hémorroïde bu demee ci yow ba gañe la, dalay ŋacc. Moom sa deret lay utiliser, parce que hémorroïde li muy bañ mooy nga seere. Saa boo seeree deret ngay da ngay sañee, te deret boobu ngay sañee di ko génnee, da nga war a am deret bu ko remplir, n'est-ce pas? Loolu mooy waral bu demee day dem ba dalay indil néew kartan, indil la manqué deret. Te lépp loo xamante ne bii dalay indil néew kartan ci góor, indil la manqué deret, waxuma sax ci góor, ci doomu aadama, du feebar bu baax. Feebar la boo xam ne sénégalais ñeme nañ ko nag, mais wallahi day rey nit. Bu la gañee da lay rey, wallahi al azim, bu la gañee da lay rey. Dama ne waxuma ko pour puukare, waxuma ko pour dara. Billahi allazi la ilaha illa, ñiy wax fii hémorroïde mënuñoo faj hémorroïde. Hémorroïde, kan nga mës a gis mu defal la émission ne la 15 jours wala une semaine hémorroïde? Kan? Kan? Amul ku ñimee taxaw ne la damay faj hémorroïde ci une semaine wala 15 jours. Man Serigne Cheikh Omar Sarr, borom yàqin bu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, man rek maa ñimee taxaw ne damay faj hémorroïde ci 15 jours wala une semaine. Bu la jigee dama ne une semaine la, bu fekkee jiglu nag mooy waral mu dem 15 jours. Mais dama ne la boo ko utiliser ni ñu la ko waxee, dama ne la yow ku hémorroïde yaay jàpp ci xam ne ko kaay dem ci borom yàqin mu traité la ko. Kooku na ko ñëpp xam, na ko ñëpp xam. Ki ko mën a ki koy jiim du ñu benn.
Lan mooy xam-xamu jinne?
Question boobu moom dinaa ci sawar a tontu lool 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 lool, ndax fi mu toll nii ñiy jàng ñaan ñëpp damaa ami jinne li ñuy jàngee ñaan. Ndax xam nga bu fekkee dangaa dem ci xaatam yeeg talsam yi, da ngay def nit ñi gis, te boo deful nit ñi gis dañuy xam ne la ngay wax mënoo ko. Mais dama ami jinne moom kenn mënu ci dara. Mais dama ne la bëri na ñu fi naan dama ami jinne, billahi allazi la ilaha illa huwa, xamuñu ñu jinne di mel. Barki salaatul fatih, xamuñu ñu jinne di mel. Am na ci ñu may dégg sax ay turu jinne yu ñu wax damay liggéey ak ñoom. Kooku am na ci jinne yoo xamante ni bii pour nga liggéey ak ñoom dafa am tout pour nga mën a liggéey ak ñoom. Boo nekkul taalibi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi sax doo liggéey ak ñoom ci gàttal. Wallahi wa sharafil Quran, bari na ci ñu taxaw naan la jinne sàngam maa ko yor damay liggéey moom, waxuñu dëgg, alkaasib. Bari na ci jinne yu ñu tudd di ko cité, pour nga liggéey ak moom da ngay nekk taalibi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, mu validé seen nangu, mu nangu validé soo ko ngeen nangoo liggéey. Mais nekkoo taalibi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane du liggéey ak yow. Kooku na ko ñëpp xam. Te koo waxee ñi ñëpp ñu naan la Sayja Kasisun, te Sayja Kasis jinne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la, jinne Cheikh la, na ko nit ñi xam. Sayja Kasis jinne Cheikh la. Barki démb maa ngi ci seetaan benn waaye mu naan Cham Haros nii wag naa kàcc rek, nee na Cham Haros moom moo ko tuubal, te loolu c'est archi faux. Cham Haros tuubalu ko. Nga waxaat ba leneen ñëw ma wax ci.
Léegi kan moo ko tuubal?
Waaw kay, Cham Haros, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum borom Gaynde Njaay. Man télé laa toog di wax li may wax, ragaluma ko, nëbbatuwuma ko. Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum bàyyi Serigne Moustapha responsable moral moo tuubal Cham Haros, may ko salaatil fatih. Waxuma la lu ma xamul de. Moo ko tuubal may ko salaatul fatih. Cham Haros moomu moo jur Hardos, moo jur Mardos, moo jur Babdaranos. Dax Charin moo dim caatam. Dax Charin moomu pour nga liggéey Saja Kasisun ba jàpp ko, saa booy liggéey Saja Kasisun, Dax Charin mooy njëkk ñëw fekk si. Te Dax Charin buy ñëw dina indi melokaan woo xamante ni bii boo nekkul taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane di nga tal leneen du dul taxaw di ko wax say xaajo. Moom Dax Charin moomu, te moom mooy ki gën a ndaw ci kër Cham Harosin, bu ñëwee dina indi melokaan boo xamante ni bii yow boo jàngul xam-xamu jinne wala nekkoo taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane di nga mujj yooxoo ngay gën a tal wane kani liggéey ak moom. Lii man maa la ko wax. Loolu boo fekkee nag maîtriser nga Dax Charin, Hardosine day ñëw ak melokaanam bu an bu bokkul ak bi Dax Charin indi woon, nga maîtriser ko. Hardos ñëw, nga maîtriser melokaanu Hardos, Babdara Noshin ñëw. Bu Babdara Noshin ñëwee nga maîtriser moom tamit li nga xamante ni mooy melokaanam. Seen baay soog a ñëw muy Cham Haroshin. Te seen baay bu ñëwee day taxaw déglu la, laaj la lan mooy sa yitte. Parce que mi ngi mel bu ma taxoon fii rek taxaw ci bunt bi, soxna Xadisa, soxna Xadisa, bu yàggee donc may wuyu.
Mais bu ma la woowee ba nga ñëw ca waxuma la lenn lu am njëriñ, est-ce que bu ma la woowee di nga ma ñëw? Wala bu yàggee nga jëflanteeg man? Léegi nag bu ñëwee da lay tegalal ay article lan nga may doyee. Léegi bu fekkee nag maîtriser wu ko, mooy waral ñi ngay gis ñu dugg ci wàllum jinne dof, nga jaare fa jëlee fa bopp bu dem. Lii mooy xam-xamu jinne, ma wax la. Bu fekkee nag wax na nga tontu ko, da lay laaj nag question. Man ngeen tënk ci lépp, boo paree danaan la: man huwa Cheikh Seydi Ahmad Tijani? Moo lay wax maa huwa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, kan mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Boo ci développé rek nag mu sawar pour liggéey ak yow. Boo ci kanaf kanafalee, mu xam ni yow mii doo waaja. Waaye nag bu nee la man huwa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, nga ne ko barzaqul barazix mumidu kulli awliya rahmani abil abbasi Ahmad Tidiane maktumun an kulli wara siwa nabi, afnawtu asbab alxayaata dirasatan la Sëriñ Cheikh wax, wa balawtu kullul wasail al irfani. Mu xam ne kii taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la. Lépp loo soxla ci wàllum jinne, mu développé la ko, tegal la ko, moom Cheikh Hiroshima moom. Waaw kay.
Mais est-ce que jinne yooyu yow da nga liggéey ak ñoom wala?
Xam nga soxna Xadija Rasul Sayda Kajun liggéeyu ma.
Moom mooy jinne bu lan bi, bu ndaw bi?
Mooy bu mag.
Bu mag.
Mais doomam muy Cheikh Hiroshima damay liggéey.
Mooy bu ndaw bi.
Waaw, c'est noonu. Cheikh Hiroshima jur Hardos, mooy jur Mardos, jur Babdaronos, jur Daxsaarin. Ñii ma la wax Sayda Kajun seen maam. Mais sama Hiroshima mi nga xam ne Sayda Kaji say waajuram, damay liggéey ak moom. Te dama na la képp koo xamante ni bii jinne la, jinne laa wax nag, wax day leer ba tax laa selma.